Aouzu billahi samiil alim min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf alxalqi ajmain, sayyidina Muhammadin wa ala alihi tahirin ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokku xadara Maam Alxaaji Ilimaan Saaxo radiallahu anhu wa ardaahu wa anna bihi, ñu ngi nuyu waa xadara bi yëpp, di leen ziar bu baax a baax, di ñaan suñu borom nuyoo bi ak ziar bi yéen ñëpp mu fekk leen ci jàmm, Yàlla defal leen ko, defal ñu ko, defal ko njaboot gi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee rek, li tax ñu dugg xëy na moom mooy photo bi nga xam ne nekk na ci groupe bi, muy Jawharatul Kamal, ànd ak it benn photo ki nga xam ne xëy na moom moo tax sax ñu gën a wax, muy Cheikh Salahuddin At-Tijaani, nga xam ne ci fan yi weesu dafa am soppeeku goo xam ne soppi na ko ci Jawharatul Kamal bi. Soppeeku gi nag ci ñaari baat la, ndax it booy jàng jawhara bi ba ci biir di nga gis ne am na fu ñu wax ne aynul maarifil aqwami siraatika taamil asqam, mais moom ci jawhara bi nga xam ne tabarakallahu moom la am lum ci soppi, ñaari baat yooyu la. Ñu ngi jégalu, muy aynul maarifil aqwami, dafa dindi baatu aqwam bi def fa aynul maarifil akrami. Boo avancé ci kanam fi ñuy wax siraatika taamil asqam, mu dindi baatu asqam bi def fa baatu aqwam. Kon ci njàngin bu bees bi da nga naan aynul maarifil akrami siraatika taamil aqwami. Tabarakallahu nag loolu nekkul loo xam ne xëy na lu ñu miin la, wala it nekkul loo xam ne lu ñu xamoon la, kon dafay mel ni lu bees la ci ñun. Su ko defee it balaa ñuy wax ci diggante soppiku gi ndax jaadu nag jaaduwul, kon tabarakallahu rafet na ñu xam kit ki ko soppi kan la. Ndax it au niveau ci seen du Sénégal da ngay dégg rek ñu xëy na ñu ci bëri dañuy dégg Cheikh Salahuddin At-Tijaani, ñu ci bëri xëy na ci média bi lañ ko gis. Amit ñoo xam ne xëy na ñàkkul ne am nañu ay téere yoo xam ne bind na ko ñu liir ko, mais it li olof di wax ne, li arab di wax ne laysa man ra'a ka man sami'a, ki nga xam ne dafa dégg rek nettali bokkul ak ki nga xam ne dafa gis. Kon ki dégg nettali am na nisbatan min al xaqiqa, waaye ki nga xam ne nag dafa dégg gis fréquenté tabarakallahu, kooku defe naa bu waxee war na wax. Su ko defee rek man su may wax ci position boobu laay waxee, mooy que ne man Sëñ Salah xam naa ko bu baax a baax personnellement, fréquenté it naa ko. Zawiyaam tabarakallahu am na at yu bëree bëri, du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, lu ëpp 5 at yoo xam ne fa laa daan dem dafa def sama xadaratul jumaa. Du woon it man rek maa fa daan dem, am na it samay mbokku tijaan yoo xam ne ay sénégalais lañ, ñoo fa daan ànd. Boo fa demee dem fa gis nationalité yu bari yoo xam ne tabarakallahu ci même tariqa bi lañ bokk, mul ak tariqa tijaaniya, ñoo fa daan daje di def suñu xeelatul jumaa. Su ko defee loolu it xëy na étudiants yi nga xam ne ay sénégalais lañ te jaar fii Égypte, ñu ci bëri xam nañ la may wax, mën nañ ko dëggal ndax it daan nañ fa ànd. Am na ñoo xam ne dañ daan dem fi ñuy wax Al Hussein, nga xam ne fa lañ suul bopp imam Hussein. Am na it zawiya tijaan boo xam ne tabarakallahu mu nga fa, Cheikh si ki fa nekkoon kilifa gi di Ahmad Mouhamadul Hafid Tijaani, tabarakallahu étudiant sénégalais yi nekk tijaan yëpp ak ñu dul tijaan sax xam nañ ko, ndax it suñuy gàmmu daana fa teew, moom personnellement daana fa teew. Gaa ñooy defe na 2 at ci ginnaaw, Yàlla na suñu borom defal ko njëgal ak yërmande. Su ko defee rek ci gàttal, sëñ Salaax moomu dafa jaadu ñu xam ko balaa ñuy wax ci li nga xam ne moom la soppi. Buñ waxtaanee ci sëñ Salaax xëy na du gàtt, waaye it waxtaan ak xam lay doon, ndax it dund nañu ak moom, fréquenté nañu ak moom, gis nañu ak moom, toog nañu ak moom. Su ko defee rek ci gàttal, moom mu ngi juddu jeudi le 12 juin 1958. Kon defe naa boobu léegi war na 62 ans la am. Kon góor gi ci quartier bi ñu wax Seyda Zeynab. Bu ñu nee Seyda Zeynab nag, benn quartier la boo xam ne mu ngi ci biir Caire, ñu tudde ko Seyda Zeynab radiallahu anha. Tabarakallah amit na jàkka ju mag a mag joo xam ne mu nga fa, même ci jour gàmmu wala ci sax semaine gàmmu bi wala 10 jours yi nga xam ne dafay jege gàmmu gi, da ngay gis ne turuq suufee yi nga xam ne nekk na fi Égypte yëpp bari nañ lool. Ñoom ñëpp ku nekk dañ fay daje, ku ci nekk indaale it sa drapeau, bind ci lii mooy tariqa fulaaniya nangam ak nangam. Ñoom ñëpp tabarakallah fa la ñuy daje, mbooloo mu bëri bëri dafa def seen gàmmu. Loolu defe naa étudiants yi ñëw Sénégal, étudiants sénégalais yi jaar Égypte yëpp xam nañ ci loolu. Kon Seyda Zeynab boobu quartier la boo xam ne quartier bu yàgg la, waaye it quartier bu riche la ci histoire. Su ko defee góor gi mu ngi juddu 1958. Waajuram bu góor it tabarakallahu boroom xam-xam la woon, boroom xam-xam la woon boo xam ne it dañ ko reconnaître ci Azhar. Naka noonu it muy maamam bu góor tamit tabarakallahu moom it boroom xam-xam la woon ci Azhar. Su ko defee moom Sëñ Salaax moom am na shahada boo xam ne maanaam buy wane ne moom kat mu ngi bokk ci sëtu imam Hasan ibn Ali radiallahu anhuma. Kon loolu dafa am lu ñuy wax niqabatul ashraf fii ci Égypte, nga xam ne mooy benn syndicat boo xam ne ñi bokk ci shurafa yëpp tabarakallahu dañ fay adhéré.
Moom sëñ Salah moom pour ñu reconnaître nit ki kat bokk na ci Seydina Xuseyn nangam ak nangam, dafa am benn shahada boo xam ne moom la ñuy xatmu, maanaam tamponné ko, muy wane ne kat silsila bi nga xam ne moom nga joxe muy ba mu yeggal la ci Seydina Xuseyn dëgg la ba dul dëgg. Moom sëñ Salah am na boobu document bi, man maa ngi ak moom. Su ko defee nekkul wax joo xam ne dañ koy wax ci neen, mais am it fu ñu ko teg. Tabarakallahu, loolu am na ko moom sëñ Salah moom. Ci xam-xam, ku boroom xam-xam la, ndax buñ nee boroom xam-xam la, boo xoolee voyage yi mu voyage ak tukki yi mu tukki lépp ngeen sàkku xam-xam, kon tabarakallah buñ ne boroom xam-xam la dana neex a gëm. Ndax it boo demee ci Makkatal Mukarrama ak Madina ak dëkk ba ñuy wax Ihsa ak Maroc, tabarakallah dëkk yooyu yëpp jaar na fa, ba ci Irak, dëkk yooyu yëpp jaar na fa pour wut xam-xam. Te it xam nañ ne buñ nee xam-xam, Irak dëkk boroom dëkku xam-xam la, Maroc dëkku xam-xam la, Makka dëkku xam-xam la, Madina dëkku xam-xam la, waaye dëkku leer la. Kon foofu yëpp bu fa jaaree ngir sàkku xam-xam, buñ nee sëñ Salah borom xam-xam la, tabarakallah loolu neex na nangu. Su ko defee it moom it li mu jàng ca wër yooyu yëpp bokk na ci ilmul fiqh. Fiqh jàng na ko ba am ci qualification. Xadis it noonu, buñ ne xadis nag yëmul ci xadis, waaye xadis ak ay xam-xamam, alxadisu wa ulumuhu, ulumul quran it tabarakallahu jàng na ko. Waaye jàng ga nekkul jàngu fala fala, waaye ca borom xam-xam yi gënoon a siiw ca jamono yooyu wala ca dëkk yooyu, tabarakallahu, kon ci ñooñu la jàng, kon xam-xamam wér na. Kon buñ ne xam-xamam wér na it, jaadu na ñu xam ñi nga xam ne ñoom ay sëriñam, ñooy ay suyuxam yi nga xam ne moom moo jàng ci seen keppaar. Su ko defee bare na, ëpp na lu mat 30, waaye it comme xëy na mënuñ tuddale bi, danañ ci jukki ñenn. Ki ci njëkk mooy maamam bu góor nga xam ne mu ngi tudd Abu Talib Abdallah At-Tijaani. Maamam bu góor noonu la tudd moom sëñ Salah. Kon maamam boobu moom bokk na ci sëriñ yi nga xam ne ñoom ñoo ko jàngal, bokk na ci téere bi nga xam ne jàngal na ko, mooy Jam'ul Jawaami' bi nga xam ne imaam Sabki moom moo ko bind. Maamam moom moo ko jàngal, waaye ba mu ko jàngalee ba pare, ca mokkal gam ko mokkal ak ca na mu ko maîtriser, defal na ko ci ijaaza boo xam ne ijaaza amma la. Su ko defee boobu mu ngi aju ci Jam'ul Jawaami' bi nga xam ne imaam Sabki moom moo ko bind. Maamam bu góor Abu Talib Abdallah At-Tijaani moom moo ko jàngal, waaye it ba mu ko jàngalee pare jox na ko ijaaza ci téere boobu. Su ko defee bokk na it ci ñi nga xam ne ay sëriñam la, mooy waajuram bu góor bi nga xam ne mu ngi tudd Mahmoud Abu Talib Ibn Abdallah At-Tijaani. Tabarakallahu moom it jàng na téere sunna yu bëree bëri. Bokk na ci téere yi nga xam ne jàngal nañ ko muy téere bu siiw mi nga xam ne ñu ngi koy tudd Kitaabul Umda. Bokk na ci téere bi nga xam ne ñu bëri xam nañ ko ci ñun, mooy Al-Mughni bi nga xam ne Ibnu Qudaama moom moo ko moom. Maamam papam jàngal na ko, waaye ba mu ko jàngalee jox na ko ci ijaaza boo xam ne ijaaza amma la, ndax it maîtriser goo xam ne maîtriser na ko téere boobu. Buñ ci jëlee rek ñetteel ci ñi nga xam ne bokk nañ ci ay sëriñam, mooy Muhammadul Xaafid Ibn Abdul Latif At-Tijaani. Buñ ne Muhammadul Xaafid nag, képp koo xam ne Tijaan nga te jaar Égypte fii, tabarakallahu, xam nga kan mooy Muhammadul Xaafid. Moom moo nekkoon cheikh tariqa tijaaniye fii ci Égypte fii, boo xam ne nii mag ma li ñuy wax, dafa am benn ligue boo xam ne nii képp koo xam ne da nga bokk ci turuq suufiya yi, am na bureau boo xam ne tabarakallahu dañ ko reconnaître au niveau du gouvernement, moom moo coiffé ñooñu ñëpp. Ñoom Ahmadul Hafiz bi ma tudd sànq, tabarakallahu, moom la ñu reconnaître que ne moom mooy cheikhu tariqa at tijaaniya yi fii ci nga xam ne moom mooy Égypte. Kon Muhammadul Hafiz moomu bokk na ci sëriñ yi nga xam ne jàngal nañ Cheikh Salahuddin Tijaani mi nga xam ne xëy na soppeeku gi nga xam ne moo tax ñuy wax, tabarakallahu, moom ci la bokk. Muhammadul Hafiz boobu moom moo ko jàng Almuwatta bi nga xam ne imam Malik moom moo ko bind. Waaye it ba ko mu ko jàngalee pare, defal na ko ci ijaaza boo xam ne ijaaza amma la doon. Ginnaaw loolu it Muhammadul Hafiz moomu moom moo jëkk jox Cheikh Salahuddin mi ijaaza ci tariqa Tijaan bi. Kon loolu it defe naa war nañ ko noté, bàyyi ci xel, ndax it am na loo xam ne ci kanam danañ ko wax, waaye lii ñu ko wax ni dina am ala ak loolu, maanaam am na relation boo xam ne tabarakallahu dana dox ci diggante Muhammadul Hafiz bi nga xam ne bokk na ci sëriñ yi nga xam ne ñoom ñoo jàngal Cheikh Salahuddin Tijaani, mu jàngal ko téere Muwatta bi nga xam ne imam Malik moom moo ko bind, ba pare daal di ko ci jox ijaaza. Ginnaaw loolu it moom moo ko njëkk jox ijaaza ci tariqa Tijaan bi. Kon ci gàttal rek mën nañ jàpp ne bu dee ci côté xam-xam bari na ciy sëriñ, waaye it bu dee ci côté tariqa, Muhammadul Hafiz bi moom moo nekk sëriñum tariqa Tijaan bi. Ginnaaw bu mu ko joxee wér it jox ko li nga xam ne moom mooy ijaaza ci tariqa bi. Su ko defee it comme xam nañu fu mu juddoo, xam ay wéjuram, xam ña ko jàngal, xam-xam ya mu jàng, kon jaadu na it ñu xam yan mooy mu allafaatam, maanaam yan téere wala yan façon xam-xam tabarakallahu si la taalif. Ci gàttal rek li ñuy wax tasawuf muy soufisme.
Moom Cheikh Salah bind na ci lu mat 22 téere, moom mooy 12 téere bind na ko ci, yoo xam ne nii téere simple la, waaye am na yoo xam ne it ay volume la, maanaam mooy lu ñuy wax mujalladaat. Buñ demee ci xam-xam bi ñuy wax ulumul Quran, bind na ci 11 téere. Buñ demee ci xam-xam bi ñuy wax alxadis wa ulumuhu, bind na ci 12 téere. Buñ demee ci li ñuy wax alfiq, bind na ci juróom-ñaari téere, muy 7 téere. Buñ demee ci li ñuy wax alluga wal balaaxa, bind na ci moom Cheikh Salah moom ñaari téere. Am na lu ñuy wax achamail al muhammadiya, moom it Cheikh Salah bind na ci ñetti téere. Li nga xam ne nag dafa aju ci tabarakallahu côté tariqa tijaan bi, moom Cheikh Salah bind na ci ñeenti téere. Ñeenti téere nag am na yoo xam ne téere simple la, waaye am na ci tabarakallah yoo xam ne ni ay volume lay doon. Su ko defee it ci gàttal rek, kooku moom mooy Cheikh Salah. Ñooñ ñooy ay sëriñam, waaye it yii ci façon xam-xam yoo xam ne peek na ko, non seulement yem na ci peek, waaye peek na ko ba pare it boole ci bind ci bind boo xam ne tabarakallahu boo ko tiimee liir ko, di nga xam ne ci côté xam-xam góor gi di cuune, góor gi di cuune, góor gi di cuune, borom xam-xam la. Loolu dañ koy daal di reconnaître, ndax it innal fadla bi yadillahi yuti man yasha. Nit lu mu mënti doon doon teg ngay waxal sa noonu la it tabarakallahu, bu fekkee am na loo xam ne Yàlla daf ko def ci moom mu nekk nga ne dañ koy wax. Bu fekkee nag dañ koy waxal suñu noonu nag di ko seedal tabarakallah, koo xam ne ni kilifa la ci tarixa bi, doon ki mu doon di nekk it koo xam ne am na poids bu am doole boo xam ne mu ngi koy peser ci yoon wi tabarakallah, defe naa it gën ko nangul xam-xam, defe naa loolu it rafet na. Borom xam-xam la ci façon fànn bu nekk bind na ci, waaye it lam ci bind yéeme na yéeme goo xam ne boo ko gisee tabarakallahu dana la yéem lool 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 lool, macha Allah. Su ko defee rek tamit ñu xam ne Cheikh Salah moomu yemul ci sëriñ, nekkul koo xam ne dafay bind ci diine, waaye dafay koo xam ne borom métier la. Waaw, bu ñu nee borom métier la nag, mooy moom ci boppam médecin la boo xam ne ni dafa spécialisé wu, waaye non seulement dafa spécialisé wu, waaye dafay jàngale ba léegi jiraxatul idam. Bu ñu nee jiraxatul idam nag, mooy opération yi nga xam ne dafa jëm ci wàllu yax. Moom ku ci qualifié la, non seulement daf koy def, mais nekk na ci oustaz boo xam ne professeur la boo xam ne ni daf koy jàngale ci université yi nga xam ne ñoom ñoo gën a mag ci Égypte fii. Kon moom médecin la, non seulement nekk na kilifa ci tarixa bi, nekk na kilifa ci xam-xamit, waaye médecin la boo xam ne ni dafay faj, waaye dafay jàngale nan la façon opération yi nga xam ne dafay aju ci wàllu yax. Moom tabib la boo xam ne oustaz li jiraxatul idam. Kon tabarakallahu loolu jar na bàyyi xel. Su ko defee moom it ku borom yitte la, ndax li tax ma ne borom yitte la moom Cheikh Salah moomu, mooy ku am 17 ans ci jamono yooyu, am na loo xam ne moom mooy nekk si occupation, am na loo xam ne xëy na moom ngay wët, am na loo xam ne moom ngay gëstu. Mais moom ba muy am 17 ans tabarakallahu, zawiyam bi nga xam ne mu ngi ci benn quartier bu ñuy wax Imbaba fii ci Égypte, gaa yi xam nañ ko bu baax a baax ñi fi jaar. Bi muy am à l'âge de 17 ans si la commencé tabax zawiya boobu. Kon kooku nga xam ne amoon na yitte, waaye it amoon na vision ci la nga xam ne tabarakallah daf ko bëggoon, ndax it 17 ans ci âge mooy âge la boo xam ne ka cay toll dafay jàng, waaye kii toll ci njàng it ci jamono jo na méttee, waaye ni mu métti métti yaa ngi amoon ay objectif di jéem a tabaxal loo xam ne ni zawiya la, non seulement zawiya boo xam ne xam-xam dafay génne, waaye it di fa yar ay nit jëme leen ci côté tariqa tijaan bi tabarakallah. Loolu borom himma, borom yitte, borom azmu tabarakallahu moom moo ko am. Su ko defee it buñ jógee ci loolu rek, ñu xam ne Cheikh Salah ku siiw la ci àdduna bi. Buñ nee ku siiw la ci àdduna bi nag, nekkul ci au niveau Égypte kese la, mais daanaka partout dans le monde, fu Europe ak Amérique foo dem tabarakallah am na fa ay taalibe. Égypte fi bëri na fa ay taalibe, moom Sénégal am na fa ay taalibe, Tunisie am na fa ay taalibe, Indonésie am na fa ay taalibe, Amérique am na fa ay taalibe, France am na fa taalibe yu bëri bëri bëri, am na ñoo xam ne man xam naa leen ci. Même États-Unis d'Amérique tabarakallahu am na fa ay taalibe yu bëree bëri, Malaisie it am na fa ay taalibe, Inde ci boppam am na fa ay taalibe, Nigéria am na fa ay taalibe, Soudan am na fa ay taalibe. Kon tabarakallahu loolu su ma ko waxee dund ak moom moo tax ma wax loolu. Ay it fréquentation boo xam ne daana fa fréquenté, di fa dajeek ay nationalité yoo xam ne ku ci nekk bokk ak sa morom, te ñoom ñëpp ndeysaan góor gi moo taxoon ñu fay ñëw. Kon tabarakallahu li may wax nii loo xam ne lu ma xam la, lu ma maîtriser la tamit. Kon daal ba amee borom yi taalibe la ci àdduna bi fu nekk am na fa ay taalibe tabarakallahu. Taalibe nag yoo xam ne du taalibe coomo, ay taalibe qualité lañ. Su ma ne ay taalibe qualité lañ rek, wax la joo xam ne junj la bu dee borom xel. Su ko defee rek tabarakallah bu ñu jógee ci loolu, am na it loo xam ne jër nañu leeral ko. Ginnaaw moom Égypte lay dund, te Égypte li fi nekk ci ay turuq suufi yi bari na, kon jaadu na ñu xamit moom ban relation la am digganteem ak yeneen tarixa suufi yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk en général, waaye it bi si fa xaasa ñaari zawiya yoo xam ne ñoo ëpp doole fi Égypte ci côté tijaan yi, Mooy zawiya bi nga xam ne Cheikh Salah bi moom moo ko moom, mu nekk Imbaba. Waaye it am na beneen zawiya boo xam ne mu ngi fii ci Xuseyn, ci Xayal Jamaliya, ka fa nekkoon kilifa gu mag a mag gi mooy Mouhamadul Hafiz at Tijaani, mi nga xam ne sànq lim naa ko ci sëriñ ñi nga xam ne ñoom ñoo jàngal Cheikh Salah xam-xamu Muwatta, téere Imam Malik Muwatta. Waaye ginnaaw loolu moom moo ko njëkk a jox ijaaza ci tariqa Tijaan bi. Kon loolu ñu bàyyi xel ne kon ñaari zawiya am na fi, waaye bi nga xam ne mooy zawiya al umm bi nga xam ne moom mooy ndey ji nga xam ne moom moo fi njëkk, mooy zawiya bi nga xam ne Muhammadul Hafiz at Tijaani moom moo fa nekkoon kilifa gi, doon it kilifa di sëriñ ci ki nga xam ne ni mooy Cheikh Salahuddin at Tijaani. Tabarakallahu, loolu dafay jara leeral. Su ko defee it amoon na relation ak tariqa Tijaan bi, amoon na relation bu dëgër dëgër, particulièrement ak Mouhamadul Hafiz bi nga xam ne ni moom nekk na ci ñi nga xam ne sëriñ la ci côté diine, waaye sëriñ la ci côté xaqiqa, ndax moom moo ko jox tariqa Tijaan, waaye tamit moo ko ci defal ijaaza. Su ko defee tamit loolu foog ñu préciser que pour mu daal di leer. Kon zawiya Imbaba bi nga xam ne Cheikh Salah moom moo ko sos à l'âge de 17 ans, tabarakallahu, moom moo mujj zawiya bi nga xam ne ni moom fa la doon jànge, kayit nekkoon fa kilifa di cheikhu tariqa Tijaani fii ci au niveau d'Égypte, muy si Cheikh Mouhamadul Hafiz at Tijaani. Gaa yi xam nañ ko bu baax a baax. Étudiants yu bëri daan nañ buñ daan def suñu gàmmu fii ci gàmmu sénégalais, tabarakallahu, dafa daan ñëw ko yof, dafa daan ñëw ci gàmmu gi, teewe nag ay ati ati at. Ndeysaan, ba at yi la gaañu, matul 3 at defe naa ci ginnaaw. Yàlla suñu borom defal ko njëgal, defal ko yërmande ak suñu mboolem kilifa tijaan yëpp. Voilà, su ko defee it tamit am na loo xam ne xëy na comme man dama ko dund fekke ka, defe naa leeral kay dana ci am solo, mu concerné sëñ Salah mi nga xam ne moom moo am coppite ci Jawharatul Kamal bi, comme niñ ko waxee woon sànq, ci diggante aynul maarifil aqwam ak aynul maarifil akrami ak saratika taamil asqam ak saratika taamil aqwam. Su ko defee gis nga ci le 18 sixième mois 2007 dafa am benn demande boo xam ne moom Cheikh Salah ci boppam moom moo ko bind ci date le 18 sixième mois 2017. Mu am benn talab, maanaam benn demande boo xam ne daf ko bind, amul lu mu ci doon sàkku. Li mu ci doon sàkku nag, ci Égypte fii dafa am na ñu tuddee almachixa al amma, almachixa al wala almachixa al amma li turuq asuufiya. Dafa am benn bureau boo xam ne ni ñi nga xam ne ñooy suyuxu turuq yi, maanaam tariqa bu ci nekk nga xam ne moom mooy xalifa bi, ñoom ñëpp dañuy adhéré ci machixa boobu. Su ko defee président ba dañ koy xam, secrétaire ba dañ koy xam, waaye ki nga xam ne it moom mooy xalifa ci tariqa bi, tabarakallahu, dafay bokk ci groupe boobu. Lépp loo xam ne dafa concerné tasawuf, tabarakallahu, ñoom dañ ci dajaloo di ci waxtaan. Loolu lépp nag ci niveau boo xam ne ni gouvernement bi, tabarakallahu, daf leen may loolu, waaye di leen dooleel pour organisation bi nga xam ne moom moo war a nekk sous tariqa suufee yi, ñoom ñooñu ñoom ñoo koy doxal. Kon le 18 sixième mois 2017, moom Cheikh Salah boobu, tabarakallahu, am na benn demande boo xam ne daf ko bindoon, yóbbu ko fa, am lu mu ci doon ñaan. Li mu ci doon ñaan nag mooy kat ñu may ka tudde ak tariqa as-salaahiya at tijaniya, maanaam ñu reconnaître que ne kat am na tariqa boo xam ne mu ngi tudd ak tariqa as-salaahiya at tijaniya. Lii ma lay wax ni du samay waxi bopp, mais document bi mu ngi ak man, maa ngi ko denc. Kon le 18 sixième mois 2017, moom Cheikh Salah bind na benn demande ci almachikh al amma li turuqi suufiya, di leen ñaan kat ñu d'accordal ka ne kat am na loo xam ne bëgg na ko, muy at tariqa as-salaahiya at tijaniya. Kon ci gàttal rek, ñun xamoon nañ ne am na loo xam ne ñu ngi koy tudde at tariqa at tijaniya, mais nag li dugg ci diggante bi at tariqa as-salaahiya nisbatan ila ismihi Salahuddin at tijaniya. Kon tabarakallahu, loolu mu ngi ko amoon demande bi le 18 sixième mois 2017. Waaye tontu gi ci boppam, man maa ngi document bi. Ahmad Mouhamad al Hafiz Tijaani mi nga xam ne kat nee nañ maamam moom moo nekkoon sëriñu Cheikh Salah mi, moom moo ko defal ijaaza ci Muwatta, waaye defal ko ijaaza ci tariqat Ahmad Cheikh Ahmad Tijaani mi, moom moo bind tontu wa, ndax moom la ñu reconnaître que ni mooy al cheikh al aam li turuq li tariqa asuufiya fii ci Égypte fii, li tariqa at tijaniya. Kon moom Ahmad Mouhamad al Hafiz mi, boo demee ci almachikh al aam bi nga xam ne moom gouvernement bi moom la jàpp ne officiellement ña fa nekk ñoom ñooy représenté tariqa suufiya yi nga xam ne ñoom nekk ci Égypte, moom Ahmad Mouhamad al Hafiz bi moom lañ fa jàpp ne moom lañ fa reconnaître ci niveau gouvernement bi ci Égypte fii que ne moom mooy alxalifa al aam li tariqa at tijaniya fii ci Égypte fii. Moom moo bind tontu lii ma lay bëgg a wax ni mu ngi ko bind le 19 septième mois 2017. Kon demande bi nga xam ne Cheikh Salah mu ngi ko bind le 18 sixième mois 2017, moom Ahmad Mouhamad al Hafiz bi Ginnaaw Machiixal amma li turuqi suufiya biñ ci toogee seen mbiru waxtaan ci ba ñuy bind tontu la, moom Ahmad Muhammadul Xaafis bi nga xam ne maamam moo nekkoon sëriñu Cheikh Salah, moo ko jàngal Muwatta, defal ko ci ijaaza, waaye it jox ko ijaaza ci tariqa tijaani bi. Moom moo bind lii ma lay bëgg a wax nii. Moom moo bind kat ne le 19 septième mois 2017, ginnaaw machixa biñ toogee def seeni diisoo waxtaan, d'accorduñ ne am na benn raison boo xam ne war na mën a tax ñuy nangul Cheikh Salahuddin bi li ñuy tudde at tariqa as-salaahiya at tijaaniya. Ndax su fekkoon ne at tariqa at tijaaniya kese la, tabarakallah, loolu c'est déjà existé, nit ñaa ngi koy dund, mooy tariqa tijaan bi nga xam ne moom lañ xam. Mais nag comme dugal na ci nag as-salaahiya nisbatan ila ismihi, kon dafa mel ne nekkatul tariqa tijaan bi nga xam ne xamoon nañ ko, waaye beneen tariqa la boo xam ne dafa am ñaar ñoo xam ne ñoom ñoo ko bokk, mooy at tijaaniya ak as-salaahiya. Loolu moom moo tax ñu lànk bañ ko accordel demande bi nga xam ne defoon na ko. Lii ma lay wax nii, document baa ngi ko man ak tampon bi nga xam ne moom lañ ko tampon ak la ci xew yëpp, tabarakallahu, maa ngi ko moom. Ginnaaw loolu nag mooy ñun xam nañu kan mooy Cheikh Salahuddin At-Tijaani, xam nañ judduwaayam, xam nañ ay waajuram, xam nañ niveau ci xam-xam, xam nañ it niveau ci bindam ci côté bu nekk, xam nañ ne borom métier la, médecin moom mooy métier li ci li mu spécialisé wu mooy jaraxatul idam, mooy opération yi nga xam ne dafa jëm ci wàllu yax. Tabarakallah, ko ci qualifié la. Ba léegi dafay joxe ay muxaadarat ci jaamia yi nga xam ne, ci université yi nga xam ne ñoom ñoo gën a mag fii ci Égypte. Tabarakallah, ku ñu reconnaître la ci loolu. Su ko defee rek, tabarakallahu, moom comme xam nañ ki nga xam ne moom mooy Cheikh Salah, kon defe naa li nga xam ne moom moo jëm ci soppeeku gi nga xam ne mooy baatu al asqam, defe naa du loo xam ne nii lu bees la. Ndax it booy xool ci téere tarixa bi, tabarakallahu, ñu ci bëri doon nañ ci wax. Bees gees gi nag lenn la, mooy bu njëkk ñi nga xam ne dañ daan contesté baat bi dañoo bokkul woon ci tarixa bi. Su ko defee loolu da on peut comprendre que ne kat kii bokkuñu fu ñu naane, xëy na moo tax mbir mi xaw na ko jaaxal, mu bëgg ci am lu ko leer, mu leerlu. Mais nag bii li ci xaw a doy waar mooy Cheikh Salah mi nga xam ne xëy na moom moo soppi baat bi, tabarakallahu, kilifa la, waaye kilifa gu mag a mag la ci wàllu tarixa bi. Su ko defee raison yi nga xam ne moom wax na ni moom moo tax mu soppi ko, xëy na duñ ko guddal ndax moom ci boppam moom moo ko waxal boppam. Boo duggoon tey ci page Facebook am wala ci Twitter am, boo koy siiwul, da ngay gis ne joxe na fa explication ci li nga xam ne moom moo tax mu soppi ko. Bi ci njëkk mooy ne moom gis na ne moom ci li waxam, gis na ne ci côté luxa amul benn dictionnaire, amul benn mu'jam boo xam ne dafa yëngu ci wàllu arab boo xam ne mën na justifier que ne baatu asqam bi baat la boo xam ne ni baatu arab la. Non seulement baatu arab la, waaye baat la boo xam ne ni mënuñ ko fexe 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 ba modifier ko ba mu firi li nga xam ne moom istiqaama, comme ni nga xam ne noonu la ko Seydina Cheikh firé ak ni mu ko expliqué. Kon moom premièrement nee na langue ci arab mënuñ ci am porox ndoll goo xam ne mën nañ permettre ne baat bi ñun liñ bëgg mu firi ko mu firi ko. Boobu mooy première chose bi. Beneen bi it dafa am loo xam ne daf koy woote muy al infitaax. Buñ ne infitaax nag mooy ñu bañ rek ne la mag ñi jàppoon la ñuy jàpp, comme nag alxuraan di wax inna wajadna abana ala ummatin, nee na jamono toll na foo xam ne ni waratuñ yem ci loolu. Waaye it loolu it xëy na am na fuñ ko nangoo, am na it foo xam ne mënuñ ko fa nangoo. Su ko defee rek ci gàttal daal, nee na baat bi mënuñ ko layal ci arab lu dul la muy firi as ci saxam li nga xam ne moom mooy ay feebar ku mel noonu. Ndax tabarakallahu, li ci gën a doy waar, moom Cheikh Salah mi am na téere boo xam ne bind na ko, téere bi mu ngi tudd Kashful Ghuyum an baad asraril qutbil maktum. Téere bi ma lay wax nii mu ngi ko bind 1999 la ko bind. Booy xool sax bokk na ci téere mu njëkk bind ci tariqa bi. Téere bi mu ngi tudd Kashful Ghuyum an baad asraril qutbil maktum. Moom boo demee, moom Cheikh Salah moom bind téere bi, bi muy firi Jawharatul Kamal, dafa ñëw ba ci ne aynul maarif al aqam sarati kataami asqam, dafa la ne yaani anna kulla hadihi al xaqaiq al mufaada min alzaat al muhammadiya innama hiya jaariyatun fi majaari al adli al ilahi, laa yuawiju bi wajhin wala yaxruju an al jaada al mustaqima, wa hiya min saqama yasqamu ka adala yaadilu. Moom Cheikh Salah mooy wax waznan wa maanan, wa laysat min saqima yasqamu ka marida waznan wa maanan. Kon nag mu ne moom Cheikh Salah ci boppam mooy wax, mu ne kon fala matmaa li ahadin fi lwusuli ila al janna illa an tariqi sirat al mustaqim alladi huwa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom Cheikh Salah boo demee ci téeréem bi nga xam ne mu ngi ko tudde Kashful Ghuyum an baad asrar al qutb al maktum, ci page 190, page 190.
Moom daf ciy firi aynul maarif al aqam siratika taamil asqam. Mu ne la baatu asqam bii nii daf lay firil ne anna kulla hadihi al xaqaiq al mufaada min alzaati al muhammadiya innama hiya jaariyatun fi majaari al adli al ilahi laa yuawaju bi wajhin wala yaxruju an al jaada al mustaqima. Wa hiya moom baatu al asqam bii kat min saqama yasqamu ka adila yaadilu waznan wa maanan. Moom Cheikh Salah mooy wax, mu ne walaysat min saqima yasqamu ka marida waznan wa maanan. Kon moom ci boppam nee na la baatu asqam bi mu ngi jóge ci saqima yasqamu ka adila yaadilu, mais waznan wa maanan. Kon dañ ciy dégg ne moom layal naka ci côté waznu, layal naka ci côté maana, ne kon firi ba nga xam ne Seydina Cheikh Ahmad Tidiane moom la ko firi woon. Ndax it li nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ko, doon da ngay nekk ci au niveau primaire ci tariqa Tijaan bi, li nga xam ne baat bi nga xam ne moo ëpp polémique ci tariqa bi, moom baatu asqam bi bokk na ci. Comme baatu asqam bi nag bokk na ci, moom Seydina Ali Harazim moom wax na ne laaj na Seydina Cheikh ne ko baat bi kat xew na jaaxal nit ñi. Mu ne ko man kat ni ma ko sam maam imlaawe noonu laa leen ko imlaawe. Xam nga nag bu fekkonte ne imla maanaam mooy ma lay wax ngay bind, kon li nga xam ne ni da nga dem ba fàtte ka, tabarakallahu, mën nga ko waxe ci maanaa, nga xam ne kat lii baat bi exact xamatuma ko, waaye maanaa ba léegi mu ngi des sama xel. Su boobaa boo demee ci li ñuy wax ilm mustalahul xadis, dañ lay wax ne ar riwaayatu bil maana, maanaam xadis boo xam ne da nga koy ñëw di ko solo, waaye ba nga koy solo ci maanaa la, dafa am ay charte yoo xam ne tabarakallahu bu charte yoo dajewul ci yow, waa xam-xamu xadis duñ la may nga mën a jël baat boobu di ko jëfandikoo. Su ko defee loolu dafay daal di leer. Mu nekk nag ñetti charte, ñetti charte. Ndax su fekkonte ne imla bi xëy na biñ ko imla yoo pare dafa dem di ko bind moom Cheikh na Cheikh, mu ñu ba ci baatu asxam bi mu fàtte baat bi dëggantaan, mu daal di koy def riwaaya bil maana. Loolu rek buñ ko bëggoon delloo ci ilmul mustalah dafa am ñetti shurut. Ñetti shurut lañ la may pour nga def ci riwaaya bil maana. Bi ci njëkk mooy nga xam maana xadis bi, maanaam lugatul xadis nga xam ka ba pare it nga xam ne xadis bi lan lay wax. An takuna aarifan lugatal xadisi bil idaafati ila maarifati gayatil xadis, maanaam langue bi nga xam ne xadis bi moom lay waxee da nga ko war a xam à 100%, waaye it xam xadis bi ban gaaya, ban jublu waaye la xadis bi jublu. Su ko defee soo xamee loolu, kon su boobaa bokk may nañ ci benn charte pour nga riwaaya benn mbir ci almaana. Beneen bi ci topp mooy il faut nga am nga nekk ci xaalatu darura, maanaam ti obligé que ne foog nga def loolu parce que maanaa bi jàpp nga ko, waaye kalima bi da nga ko fàtte. Kon foog nga nekk darura boo xam ne moom mooy nekk darura mu lexa, moom moo lay exiger, obligé la pour nga solo xadis bi ci maanaa. Maanaam bu ñu doon joxee misaal rek, kon ki nga xam ne ni tey jii moom moo ñëw du solo xadis bi, mu fàtte baat bi nga xam ne moom moo nekkoon ci xadis bi, fàtte nga baat bi, mais maanaam baat bi ba léegi yaa ngi ko jàpp ci sa xel. Kon su boobaa may nañ la nga wax xadis boobu, donte fàttali ko baat bi, waaye maanaa bi nga xam ne moom lay firi, tabarakallahu, mën nga ko joxe, mais nag ak condition que ne maanaa bi nga xam ne moom nga jàpp ba ñëw di ko solo du wuute benn wuute, ni plus ni moins ci baat bi nga xam ne ni moom lañ la waxoon ci aslu bi. Kon tabarakallahu loolu dafay jaral leeral. Bi nga xam ne nag moom mooy troisième charte bi nga xam ne may nañ nag pour nga def riwaaya bil maana, mooy ne lafzu xadis bi ci boppam min al alfaaz al mutaabada masalan. Maanaam bu fekkente ne yow baat bi nga xam ne xadis bi boo xam ne masalan dafa ñëw ci affaire askar ak yooyu, tabarakallahu, kon duñ la may su boobaa nga dindi baat bi. Comme xadis la boo xam ne lañ ca nekk ñu koy jàng dañ koy jaamoo Yàlla, kon amuñ droit di ko changer. Kon ñetti charte yooyu bu dajewul ci yow, kon mënuñ la may nga riwaaya bil maana. Kon nag ñu jàpp ne kon comme Cheikh na Cheikh moom maamam moom moo jàkkaarloo woon ak moom, tabarakallahu, di ko imla. Imla mooy dictée, ma lay wax ngay bind. Defe naa diggante wax ak bind loo fi fàtte mën nga ma laaj balaa may dem. Kon su ko defee côté boobu noonu duñ jàpp ne kon Cheikh na Cheikh fàtte na ba mën na ko def riwaaya bil maana. Su ko defee tamit am na loo xam ne sharia daf ñu koy may, mais xaqiqa duñ ko may. Ndax xam nga tey sharia am na ci ay ahkaam yoo xam ne wala masala yoo xam ne boo fa toll sharia may na la nga def loo xam ne mooy ijtihaad. Ijtihaad nag du bunt boo xam ne kum neex dugg ci sama kalaa gis ñu ci dugg, mais it am na aslu cosaan boo xam ne tabarakallahu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax ba mu woowee saxaaba ba di ko yónni di ko délégué pour mu nekk gouverneur ca dëkk ca Bahrain wala ca Yaman, daf ko ne su fekkente ne gaaral nañ la, indil na la masala boo xam ne nii kat xool nga masala bi, Waaye kat dugg nga ci alxuraan fekkoo ko fi, bu ñu la indilee masala nan ngay def? Loolu la ko njëkk a laaj. Mu ne ko moo dugg xool ci alxuraan, su ma ko fekkee ma àtte. Mu ne ko boo duggee ci alxuraan fekkoo ko fa nag, mu ne ko ma dem ci sunna, bu ma ko fekkee àtte. Mu ne ko nag boo ko fekkul ci sunna, fekkoo ko ci alxuraan, nan ngay def? Mu ne kat su boobaa ajtahidu wala alu, dinaa def sama kem kàttan kat ci góorgóorlu, waaye dinaa fexe it ba du ma jeng. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fëgg dënnam nekk kat maa ngi kontaan di sant Yàlla mi nga xam ne defal na tawfiq yonent bi nga xam ne yonent sallam sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu xam ne ijtihaad loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal na ko, waaye nag ijtihaad bi nga xam ne nag ci sharia la, donte ki nga xam ne dafay def ijtihaad, lam doon ijtihaad mu am ci dëgg, kooku am na aj rey ni am na ñaari payoor. Mais ki nga xam ne nag def na ijtihaad sax, waaye malgré def na ijtihaad, waaye Yàlla defalu ko tawfiq, lam doon ijtihaad mu nekk ci ala xatayin, kooku am na benn sabab, ndax sababul ijtihaad bi dañ ko koy fay. Loolu mun ñu concerné ci côté sharia, mais nag côté xaqiqa mbir la moo xam ne nit mooy yëkkati joxe la ko nit. Comme nit nag mooy yëkkati jox la ko nit, kon ka joxe woon fekk soppeekuwul, man ci sama bopp mënuma nangu ne soppeeku am na. Kañ joxoon fekk ñëwul kat lañ ma joxoon soppi naa ko, tabarakallahu, mën nañu nangu ne soppeeku am na. Soppeeku nag xëy na baat la boo xam ne olof moom moo riisul, mais léeg-léeg ñu jëfandikoo ko ci foo xam ne tabarakallahu waruñ ko fa jëfandikoo. Ndax it mën nga déggee rek ñu ne ci tarixa bi am na joo xam ne dañ ko soppeeku. Ci misaal Seydil Hadji Malick, ndax it ñun ñëpp xam nañ ne wasifa bu dee ci tarixa bi li ci nekk farata moom mooy benn yoon, mooy waajib bi benn yoon la. Waaye boo demee ci Kashful Ghumum bi ma lay wax nii, moom téere Cheikh Salah bi, moom wax la ne wasifa bu la neex nga def ko ñaari yoon. Kon nekkul loo xam ne nii moom Alxaaji Malick moom moo ko njëkk saxal. Ndax it buñ la nee boo defee wasifa benn yoon am nga tuyaaba, nga ne kon kay su ma defee ñaari yoon am tuyaaba. Kon nekkul loo xam ne dañ koo sos, nekkul loo xam ne dañ koo changé, mais dañ cee ñaax nit ñi ndax lañ doon def mu nekk safaan, xëy na ñu weccoo leen ko moom moo gën. Tey ji buñ jëlawaatoon rek ci sharia ginnaaw Seydina Muhammad, lu ci mel ni julli taraweex, maanaam julli naafile ci jàkk, mais jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku nekk moom moo ko daan def, da nga daan dugg ci jàkk ji gis kee nekk fee di naafila, kee nekk fee di naafila. Seydina Omar ci xikmaam, ci sagesse am, mu xam ne kat kii nekk fi di jàng, kii nekk fi di jàng, ba de jaxasoo, xëy na sax duñ déggante, duñ mën a am concentration su leen jàng. Mu nekkoon su fekkonte ne jël nañ benn imam rek mu jiite ñëpp topp seen ginnaaw, ñu gis ne kon foofu maslaxa bi fa la gën a ëpp doole. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko. Tey ji boo demee ci usulul fiqh, dañ la léeg-léeg mbir su amee nañuy xool fa nga xam ne maslaxa bi fa la nekk, kon fa thamma shar'ullah. Kon Seydina Omar kon foofu la atte woo, gis ne kat comme ñiy jaxasoo nañ fii, kii di jàng fii, kii di jàng fee, bu fekkonte ne kenn rek ku mokkal ñëw na jiite leen, kon sakina si lay gën a am, waaye dal ci lay gën a am, concentration si lay gën a am, tadabburul ayat tamit tabarakallahu si lay gën a am. Kon loolu masala boo xam ne ijtihaad la, waaye nag boobu nag bokkul ak bi nga xam ne moom la ñuy wax. Su ko defee rek moom daf la wax ne ci aspect yi nga xam ne moom la joxe, mooy ne gisul baat bi ci luga arabia, maanaam dictionnaire yi mënuñ la justifier que ne baat bi mën nga ko jëfandikoo al aadal awal mustaqim. Moom loolu la njëkk wax ci aspect yi. Bi ci topp yi dafa ne ñi nga xam ne bokkuñ ci tarixa bi, depuis tarixa bi sosu ba léegi, jamono ba ñuy dut baaraam tarixa bi, bokk na ci yiñ koy njëkk a joxoñ mooy baatu askan bi. Su ko defee loolu pour ñu leeral ko rek très simple, ndax it alxuraan ji nga xam ne ñun moom mooy suñu constitution en tant que musulman, waxuma la sax affaire tarixa yooyu, mais alxuraan ji nga xam ne suñu borom moom moo ko wàcc jéela na an jéelin, mu nekk loo xam ne mutawaatir la ba yegg si ñun tey ji. Mais ba léegi tey ji ñi nga xam ne duñu ay wir dañ koy dut baaraam. Est-ce que dut baaraam gi ñuy dut baaraam pour ñu bañ ñu dut baaraam alxuraan jar na ñu jël ay baat changé ko? Déedéet. Tey ji boo duggee ci alxuraan bi am na ci ay baat yoo xam ne nii du luxa arabe sarfa, am na ci baat yoo xam ne du ay baatu arab. Tey ji lu ci mel ni ay baatu sundus, ay istabraq, yooyu yëpp booy xool dañ lay wax ne ay baat la yoo xam ne origine am luxa farisiya, mooy luxa perse, mooy làkk bi nga xam ne Iran moom la ñuy làkk tey. Mais dafa dem ba xuus ba seey ci biir arab bi, bañ arabisé ko di ko jëfandikoo. Kon alxuraan dem na ba mu miin seen langue, ñu dugal ko ci biir. Kon est-ce que dugal bi nga xam ne dañu jël yeneen langue dugal ko ci biir alxuraan tax na bu ñu bañee ñu dut ñu baraam ñu ne dañuy changer loolu? Déedéet. Ndax i'tiraad moom mënuñ ko jëlee ci àdduna. Amul lu fi nit mas a wax mu neex ñëpp, amul lu fi nit mas a wax it mu convaincre ñëpp. Kon nag comme mënul convaincre ñëpp, ñi nga xam ne convaincre leen, tabarakallah, danañ ko jot, danañ ko joxoñ baaraam. Mais nag li nga xam ne ñun dañ ko mën a doyloo mooy loo xam ne ñun moomuñ ko. Ndax li tax mën a moomuñ ko mooy su fekkente ne dem nañ ba jëmmi jamono, man sax nag duma fi nekk naan kilifa tariixa yi diw ak diw jege woon nañ Seydina Cheikh, lu tax ñooñu ak fañ toll woon ci martaba ci wilaaya, fañ toll woon ci martaba ci xutbaaniya, Ñoom amuñu audace changé loolu ba ñëw ba si junne yoon tey jii di ko changé. Man du ma wax loolu. Li may wax rek, c'est très simple, mooy que ne imma ñoom dañu doon nax wala déet. Ndax li tax ma wax loolu mooy que ne Seydina Cheikh dafa leen ne maamam Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom moo toog ak moom yaqazatan laa manaaman, jàkkaarloog moom bët ak bët, ku nekk di xoole, nelawul, gëmmentewul. Mais moom Cheikh Salah, boo duggoon tey ci page am, mu ngi justifié ne kat ñi nga xam ne ñoom ay tijaan lañ te gëm ne kat Seydina Cheikh mën na jàkkaarloog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan laa manaaman, ñooñu ba léegi ñu ngi nelaw, yeewooguñu. Boobu moom moo ko wax. Beneen bi tamit wax na ne luga arabiya mënu la justifier baat boobu. Deux, beneen bi it nee na la ajyaal, maanaam génération yi nga xam ne dañuy ñëw, bu ñu duutee baaraam baatu asqam bii, su boobaa duñ ko mën a justifier, parce que moom nee na baatu asqam baat la boo xam ne luga daarijiyee la. Bu ñu nee luga daarijiyee mooy comme luga amee ñi jaar Égypte xam nañ ko, maanaam làkk la boo xam ne waa làkk waa dëkk ba la, mais nekkul arabe classique bi. Léegi nag comme nekkul làkku arabe boo xam ne classique la, kon c'est pas nekkul niveau international, mais niveau national la. Comme niveau national, tijanisme nag léegi international la. Kon ñi nga xam ne baat boobu ñoom dugg nañ ci arab, xool baat bi gisuñ ko ci, mën na tax ñu duut baaraam tariixa bi ne baat bi kat bokku ci. Kon nag comme génération yi dañuy ñëw, kon nañ ko jéem a changé ba nga xam ne ñeneen ñi buñ ñëwee baatu aqoom danañ ko xam parce que arabe classique la, baatu akram danañ ko xam parce que baat classique la. Mais su fekkente ne loolu am na, est-ce que moom loolu dafa concerné tijaan ñëpp wala déet? Ndax xel moom boo déggee ci waxam dafa la ne waa zawiyam, même ci waa zawiya moom exigé wu leen ko. Kon su fekkente ne kon changement bi nga xam ne dañ ko changé te yow mënoo ko forcer ñi nga xam ne ñoom ñooy say taalibe, kon c'est inutile ñuy changé baat bi. Kon léegi changement ban njëriñ la fa amoon? Parce que tey ji bu ñu demee bay changé ba Alxuraan di wax ne maa nansaxu min ayatin aw nunsiha na'ti bi xayrin minha aw mithliha, Alxuraan moom moo wax loolu. Bu ñu demee bay jël aaya di ko indi muy mën suxal aaya, dañuy indi boo xam ne moom moo gën ba fa nekkoon wala boo xam ne moo tolloog moom même degré. Kon nag su fekkente ne sëñ Salah moom indi na ñaari baat yoo xam ne nii dañu war a jàpp ne kon moom mooy gën ñi fa nekkoon wala ñu tolloo même degré, mais moom comme indi na leen kat ne man même sama taalibe yi nga xam ne ñoom ñooy defee mbir mi, sama ñoo ko samay taalibe spécial, forcé wu ma leen ko. Kon loolu dañ jàpp ne fawda la. Ndax it ñu toog ñun ñaar ñëpp ci malaanum xadara mi, bu ñu agsi foofu ma ne aqoom, nga ne asxam, kon dèjà foofu caaxaan mu ngi fay bugg am. Kon foog ñu yem ci benn baat boo xam ne ñun ñëpp ñoom ñoo ci waxandoo. Su fekkente ne nag baat bi nga xam ne nag moom mujjee ñëw mën na tax ñu bàyyi baat ba nga xam ne moom moo fa nekkoon, kon c'est inutile ñu koy indi, kon njariñam amatu fa. Ginnaaw loolu, su fekkente ne dafa nekk loo xam ne dafa concerné tarixa tijaan yëpp, kon fi mu ne nii bu fekkente loolu lu sax la, kon ba buñ depuis moom ba baat boobu génnee, waroon na fexe képp koo xam ne tijaan nga, nga xam ne kat baat bi changé nañ ko ci ndigal loo xam ne mu ngi jóge ci Seydina Cheikh Ahmad Tijaani, comme moom ni mu ko waxee moom moo ko wax. Su fekkente ne nag loolu amul, nga yem sa yow kese di ko jëfandikoo, kon dafa mel ni da nga def trahison. Ndax li tax ma ne da nga def trahison mooy baat la boo xam ne yow moomoo ko, jawhara bi moomoo ko, képp koo xam ne tijaan la am na cër ndax mu ngi koy jëfandikoo, kon war nga fexe ba baat bi àgg ci moom, ñu ne kat baat bi am nañ ndigal que ne bii dañ koy jël teg ko fale, bii moom moo koy remplacer. Mais su fekkente ne nag indi nga nag ñaari baat yoo xam ne bees na, ya fa nekkoon nga jëlee ko fa, te yet ne ku nekk mën ngaa jëfandikoo ba nga xam ne moom moo fa nekkoon, kon defe naa man gisatuma si njëriñ, gisatuma si njëriñ. Ndax su fekkonte ne moo gën dañ koy jël di ko jëfandikoo, mais su fekkente ne nag yaa ngi ko fi bàyyi ba léegi, kon defe naa njëriñ li nga xam ne lu bees di indi na ko, tabarakallah, amatul njëriñ. Su ko defee nag comme Seydina Cheikh moom dafa ne nañ ma ko joxe noonu laa ko joxee, kon man li ma jàpp ne fekk Seydina Cheikh ñëwaatul ne dindi naa ko wala changé naa ko, wala Yonent bi sallallahu alayhi wasallam néew dindi naa ko, changé naa ko, kon man la ma jàppoon ba léegi sa lay jàpp. Ndax it ñi nga xam ne ñun xam nañ leen ci Sénégal, du ma tudd tur, ñu ay kilifa yoo xam ne ñun ñëpp xam nañ ne ay ponkal lañ ci tarixa yi, am nañ ci martaba, am nañ ci wilaaya, am nañ ci lu nekk, ndax tarixa moom moo leen ko may. Te ñun ñëpp xam nañ ne baatu asqam boobu dañ ko jàppoon ba léegi di ko jëfandikoo. Kon ginnaaw ñoom jóge nañ fi kat ñu bëgg a changer baat boobu, kon ñoom ci caaxaan lañ nekkoon wala ñun ñoo nekk ci caaxaan? Kon foog mu leer. Bu fekkente ne nag loolu dafa concerné sëñ Salah ak ay taalibeem, xëy na tabarakallah foofu la yem. Ndax it ñun war nañ xam ne kat lii changement bi xaasa la wala ama la. Su fekkente ne xaasa la, kon jarul muy jib, ñoom nañ ko jëfandikoo, nañ koy jëfandikoo comme ñoom la concerné. Mais su fekkente ne nag ama la, bëgg nañ am ay adilla yoo xam ne moom moo gën a wér lu dul que ne arab nangu ko, te yow mas nga saxal ki sa téere arab nangu na ko. Parce que sànq ma nga lay wax ne boo demee ci Kashful Ghuyum bi nga xam ne moom moo ko bind en 1999 ci page 119, 190, moom ci boppam moom moo lay layal baat boobu ci arab la ko layale ak ci waznan wa maanan, ci tëggin wi ak ci maana, moom la layal loolu.
Kon su fekkee ne nag dem na ba jëmmi jamono nag mu ne moom arab moom d'accordul ci loolu, kon moom lam bindoon fan la ko wéeroon? Ndax it boo demee ci masaadir yi nga xam ne fa la sukkandikoo ne baat bi kat nangam ak nangam lay firi, daf lay indil ay maajim. Kon maajim yi nga xam ne moom moo ko nangu woon daaw, kon ren moom moo ko weddiwaat. Comme nag waxoon nga daaw wax, ren nga wax beneen wax, tabarakallah, ñun xamuñ ban lañ ciy jàpp. Kon xamuñ ban lañ ciy jàpp. Te it bokkul ci téere, nekkul ci téere. Boo demee kii même téere nuru boobu, même sëñ bi moom moo ko bind, Cheikh Salah. Mais da ngay gis ne kat lam fa saxaloon moom la weddiwaat ren. Su ko defee nag ñun comme nag dem ak dikk mu ngi ciy am, te am na loo xam ne jàpp nañ ko te ña ko jàppoon fañ ko tegoon wér na. Ndax bu man du ma tudd Seydil Hadji Malick, du ma tudd Ali Haram, du ma tudd kenn, mais Seydina Cheikh ci boppam moo wax ci Jawahirul Maani bi nga xam ne moom moo ko doon dikk te ñu koy bind, moom moo ne baat bi nangam ak nangam lay firi, dañ ma ko jox, nañ ma ko joxe laa ko joxee. Kon nag keneen ku ñëw nag moom mooy sëñ Seydina Cheikh dafa juum, wala Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mañ ko jox dafa juum. Wa xaasha lillahi an yakuna ala xata'in. Seydina Cheikh xam nañ ne ñu juum, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam nañ ñu juum. Te bokk na it ci li nga xam ne gën na doy waar mooy Jawharatul Kamal bi. Ñun ñëpp xam nañ ne ci sa ci shurut yi nga xam ne may nañ la ko permettre bu nga koy jàng, boo koy jàng da nga koy jàng ci taxaara boo xam ne dafa jóge ci njàpp. Boo amoon njàpp mënoo ko kii. Bu fekkente ne da nga tiim, da nga koy remplacer kii 20 salatul fatihi. Mais moom sëñ Salaax moomu nee na la comme alxuraan l'islam maye na nga tiim jàpp ka, te alxuraan moom moo gën Jawharatul Kamal. Kon moom sëñ Salaax ci boppam maye na nga tiim jàng Jawharatul Kamal. Nga tiim nag jàng Jawharatul Kamal googu, man c'est la première fois ma koy dégg, ci bindam laa ko gisee, parce que man damay suivre page am ci Twitter, dama koy xool. Kon li may wax xam naa ko, mën naa la defal capture d'écran léegi ngir sama téléphone. Kon li may wax xam naa ko bu baax a baax. Su ko defee nag yooyu nag tey na tey xel goo xam ne ni tabarakallahu pour ñu xëy rek bàyyi Jawharatul Kamal bi ñu doon jëkk jàng bu njëkk ngir arab nangu ko, te yow saxaloon ni nga arab nangu na ko. Kon dèjà ñaari wax yoo xam ne ni wuute na mu ngi foofu. Dut baaraam giñ koy dut baaraam mën na tax ñu changé ko, duñ ko changé, parce que alxuraan moo fi gën a foo te dañ koy dut baaraam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo fi gën te dañ koy dut baaraam. Wax nañ ko fi saaxirun, wax nañ ko fi majnun, lu nekk wax nañ ko fi. Kon wax ginnaaw tabarakallahu mënul tax ñu changé suñu li nga xam ne dañ ko doon wax ginnaaw, lu dul dañoo gis yeneen preuve yoo xam ne ni gën na dëgër yi nga xam ne ni tabarakallahu daf ñu ko jox.